Auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain wa ridallahi alxaalid an jamil muminin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dal leen jàmm ci Pencum Valeur. Marhaban bikum, waaye hëni an lil jamii. Ak kan? Pencum Valeur ak Soxna Aji. Dañu nekk nag ci suñu duruusu weeru koor wi, mooy leçon yi ñuy jël ci biir weeru koor bi. Weeru koor bi nag, waxoon nañ fi màggaayam, tolluwaayam, gan gi ñu am buy ñëw, sërite yim lay indaaleel, di xaar nag yow tamit nga jox ko ay sërite yu mu la yóbbaaleel. Nee naa leen nag weeru promotion la. Promotion bi nag, ku nekk rek yow yaay xool selon ni nga bëggee sa pourcentage, bu dee 100%, bu dee 200%, bu dee sax ba 500%. Mbokk yi, ñun ñëpp nañu ànd rek ci weer wi, profito si amee ci li ñuy wax fayday ngëm. Fayday ngëm nag moom mooy fexe rek ba li nga bëgg, bëgg fa àgg, kenn du la empêcher pour nga àgg fa. Ndax seytaane moom am na fulla gu toll ni li mu diggante woon ak boromam dina ko mottali, waaye nag jéng nañ ko ci weer wi. Kon bari na lu nit di échec ci weer bi, doonatul seytaane de, mais bakkenam lay doon. Tey nag lan lañu indi? Weer wi li muy màggee dafa am lu mu ëmb. Weer bi lan la ëmb? Moom mooy koor ak sawmu. Dafa jaaduwul rek ci ab mukallaf muy def ab jaamu Yàlla te du ci xam àttey boroomam. Kon lan mooy asawmu? Koor moom mooy lan? Ñu wax ne nag asawmu, baat bi cosaan la, masdar la. Boo demee ci luga, ci langue bi mu wàccee, baatu arab bi, asawmu masdar la. Waaye nag buñ ci jublu, lan lañ jublu ci asawmu? Mooy al imsaak, al imsaakul mutlaq. Moom mooy nga tere sa bopp dara, maanaam nga tere sa bopp rek lépp bon, lépp. Waaw, al imsaakul mutlaq, bu ñu koy firi baat bi, loolu lay signifier, c'est-à-dire nga tere sa bopp dox, toog fii rek ne man duma dox, damay toog. Wala nga tere sa bopp yëngatu, nga ne man daal duma def benn bruit, damay toog benn place. Wala nga tere sa bopp lekk, wala nga tere sa bopp naan, xataa sax nga tere sa bopp jaxasoo ak sa soxna. Loolu day dellu ci langue bi li muy signifier, luxa bi. Maanaam as sawmu moom mooy tere sa bopp lépp. Baatu sawmu nag, dangay gis ne li lay firndeel ne sax dafay firi sax que ne tere nga sa bopp sax wax, moom mooy bu demee ci Alquran, ci suratul Mariam, danga fay fekk suñu Boroom subhanahu wa taala di wax ne: "Fa quli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya." Gis nga foofu baatu sawm mu ngi fay firi tere sa bopp wax, maanaam ñàkk a wax. Waaye nag bu ñu jëlee as sawmu bëgg ko nag utiliser ci li nga xamante ne ni moom mooy suñu diine, diineel Islam, lan la baatu koor, lan la baatu as sawmu di signifier? Ñu ne baat bi nga xamante dañ ne lan daal, as sawmu moom mooy al imsaaku anil muftiraati, al imsaaku anil muftiraati an wajhin maxsuusin min tuluuil fajri ila ghurubi shamsi. Moom mooy nga bàyyi lépp luy yàq jaamu Yàlla bii ñu naan koor, waaye nga am loo ci jublu. Xam nga bàyyi lekk ak naan, danga ci jublu jamono bi nga koy def jaamu Yàlla. Waaye ban heure? Min tuluuil fajri, ba jant bi di fenk, ila ghurubi shamsi, ba jant bi di so. Loolu mooy koor. Kon nag dafa am ay àtte nag koor googu noonu. Koor dafa am ay àtte. Kon nga gis ne koor am na ay darajaat tamit. Farata am na, koor gu nga xamante ni kooru waajib la, am na koor gu nga xamante ni kooru sunna la, sunna mu akkat, koor gu dëgër, am na koor gu nga xamante ne nii tamit koor bu xaraam la, dañ koy tere. Kon yan mooy taxawaayu koor yi? Maanaam koor, weeru koor, ban taxaw la taxaw la, ban taxawaay la taxaw ci Islaam? Dangay gis ne daal weeru koor, oor ko farata la si képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillah. Amoo gànta, amoo ngàntal tukki, amoo ngàntal feebar, amoo ngàntal règle, amoo ngàntal deretu wasin. Kon daf la war. Kon nag ndaan bëccëg yeeg mbaxalkatu bëccëg yi, ñoom moom nañu xam ne koor ku ko deful rek bàkkaar ngay am, bu fekkee amoo benn ngànt. Kon nag nga gis ne comme moom farata la, koor, weeru koor farata la, ndax aaya bi ko dëggal. Ban aaya la? Mooy aaya bi nga xamante ne nii mu ngi wàcce si bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem Médine ba mu am 2 at, si la aaya boobu wàcc farataal koor. Kon nga gis ne 2 at ci gàddaay gi si la ñu farataal koor.
Lan la aaya bi di wax? Si suratul Baqara nga koy fekk muy wax ne: baada auzu billahi min ashaytaani rajim, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Gis nga, yéen ñi gore ba gëm suñu borom, yéen ñëpp faratal naa si yéen koor kon ni ma ko farataale woon sa ñi leen jiitu woon. Kon nag fa man shahida minkumu shahra fal yasum. Ku fekk rek weeru koor, tukkiwoo, feebaroo, deretu wasinoo, dara jotu la si, bis bu ne war nga koo oor bu mat weer. Kon farata ba tàbbi na. Mu des nag koor bi ñuy wax kooru waajib, dafa war. Kooru waajib moom mooy ki nga xamante ni moom tamit, xam nga bële farata la moom, farata la moom, mais bi tamit dafay mooy kooru fay. Kii leboon day fay. Kon ki naan amelew maax bor suñu borom, kooku dootul dugguti. Kooku moom dañ koo génne ci wax ji, parce que kooku li ñu naan xaw ma dafay yab boroomam, xaw ma dafay fooy diine. Xam nga dina saay ñu wax ne dañuy caricature yonente bi wala dañuy xas diine bi, ngay mer. Yow yaa njëkk a xaslu sa diine, ndax ki taxaw naan amaleen tew maax bor suñu boroom, kooku kenn xamul nuñ ko mën a tudde, te muy muskallaf, doon màgg, màgg, ràññee lu baax, ràññee lu bon. Bu ñu waxee mu naan amaleen tew maax bor suñu boroom. Dangay oor pour sa bopp la, jaamu Yàlla suñu boroom. Buñ daje woon ñun ñëpp bàyyi koo jaamu, du ko wàññi tarfatalaan yi. Suñ daje woon ñun ñëpp di ko jaamu, du ko yokk tarfatalaan yi. Lépp si yow lay delluwaat. Kon nag koor dafa war si ki nga xam ne amee na bor, bu koor gi passé da ko war a fay, loolu waajib la. Niser tamit, nga niser, nga ne man su ma Yàlla mayee examen, su ma Yàlla mayee ay këyit, su ma Yàlla mayee bac, damay oor 3 fan sante ko suñu borom. Bu boo ko waxee rek, bal ba tàbbi na. Bu la ko Yàlla mayee rek, dangay waajib la, dafa war nga oor 3 fan yooyu nga niseroon ne bu la Yàlla mayee lii di nga ko def. Mu am tamit beneen kooru waajib, mooy al iktifaaf, mooy ki nga xamante ne nii dafay al kafaara boon, ki nga xamante ne nii dafay kafaara, maanaam def na benn bàkkaar bu nga xamante ne dafa war a kafaara, dafa war a oor ñaari weeru tegloo. Mu nga mel ni kii oor ci bëccëg, kii dog ci bëccëgu weeru koor, wala ki nga xam ne nee na soxnaam: "Yow daal maa ngi lay xoole comme sama waajur wu jigéen nga may saf léegi." Waxin la, parce que loolu amoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw si sootul Mujaadala. Mu ngi noonu. Koor boobu tamit waajib la, kii war a kafaara mu def ko, sinon rek day am bàkkaar. Kon tamit am na koor bu ñuy wax tamit kooru tatawoo. Wax naa kooru farata bi mooy comme koor weeru koor, wax kooru waajib bi mooy comme nga fay sa bor yi ak yi nga niseroon ak nga kafaara. Mu des tamit kooru sunna, mu ngi mel ni rek oor ñi nga xamante ne dañuy oor taxawaayu Arafa, loolu sunna la. Bay àgg sax ñi nga xam ne dañuy oor si 10 fanu njëkk yi aussi si weeru Tabaski, koor googu ñu ciy koor, yooyu tamit sunna la. Am na sax yoo xam ne sunna yu mu akkat la, sunna yu dëgër la. Kon nañu xam ne kooru tatawo dafa am solo. Wala sax nga ne man chaque lundi dinaa oor ngi topp suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lundi la juddu woon, moo tax daf ko daan oor ak jeudi, yooyu dafa am solo. Wala sax yow nga waaw, yooyu yëpp ci kooru gàttandal yi la bokk. Wala nga fexe weer bu ne nga oor ci 3 fan, wala ay yaamul biid yi, yooyu dafa am solo. Yooyu mooy kooru sunna yi. Waaye nag am na koor bu xaraam, mbokk yi. Xam nga mooy ban? Mooy ay yaamu shakk yi nga ci oor. Mu ngi mel ni ñuy séentu weer, nga naan man daal comme première séentu bi wala seen tey mooy bésu séentu bi daal, naa xëy rek oor ci di muus muuslu. Bu ko defee, bu fekkee suba mooy bésu, maanaam suba mooy bés bi nga xam ne xalaat nañ ci oor wala duñ ci oor, naa ci oor. Buñ ci ooree muy sama bénéfice, buñ ci oorul ma def ko muy sama, ma def ko naafila. Bés yooyu dañuy tere ko ci oor, ak bésu Tabaski dañuy tere ko ci oor, bésu Korité dañuy tere ko ci oor, parce que yooyu bésu feetu jullit ñi la. Xattaa sax am na bés yu ñu naan, boroom xam-xam yu naan bésu vendredi tere nañ ku ko def sunna di ci oor, ngir naan comme bésu feet la rek, feetu jullit ñi, naa ci oor. Ndey déet, Yonent bi salaam diglewul woon loolu. Xattaa nag mu nekk rek yenn saa yi nga am envie oor benn vendredi rek pour jaamu ko Yàlla, loolu kenn terew ko. Waaye nag bu ko def sunna mu nga xamante ni danga koy wëyal tout le temps di ko def. Kon daal ñu gis ne daal weeru koor, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ si ne daal weer wii oor ko moom daal farata la. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ si. Ñu indi nag partie bu am solo ci koor, moom mooy shurutu siyaami, charte yi koor. Koor dafa am ay charte. Am na charte yi nga xamante ni mooy wéral koor, am na charte yi nga xamante ni mooy tax koor war la, am na tamit charte bu nga xamante ni dafay dajale wéral, dajale war bi.
Yan charte mooy yi nga xamante ni mooy tax sa koor mën a wér? Ñu ne charte yi tax sa koor mën a wér, bi ci jiitu moom mooy nga doon ku majeur, kon xale dàqu na. Bi ci topp moom mooy nga doon nga am kàntanal koor, kon ki feebar dàqu na. Beneen bi ci topp mooy nga nekk al iqaama, maanaam nga resté benn place, ba ñu doon kuy tukki, ku voyager, parce que moo tax ñu naan wa aw ala safarin ci aaya ba, même booy tukki dañ lay teggil koor gi ba nga delluse nga mën koo fay. Mu ngi noonu. Comme ñett yooyu tamit day tax sa koor mën a wér. Pour sa koor mën a wér daal moom, surutul wujub, pour sa koor mën a war mooy baat bi al wujub, moom mooy foofu nga mat majeur, am kàttan, ba na doon màgget, bañ a feebar, waaye tamit nga bañ a tukki. Am na tamit surutu sixa yi nga xam te mooy tax koor gi wér. Yooyu tamit an niyatu, yéene moo ci jiitu. Mbokk yi, innamal a'malu binniyaati, gis nga jëf yépp ci yéene la tegu. Boo yéenewul rek, sa jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Pourtant kii grève de faim, lekkul naanul de, toog benn place correct rek le am lu muy naxarlu, bu yéene woon rek ci jour boobu tuddee ko koor rek, koor ga tàbbi, parce que yéenewul koor. Kon jëf yépp ci yéene lay, maanaam jëf yëpp bu ñu ko waxee nag, jaamu Yàlla yi da ci moom lañ ci jublu, que ne ci yéene lay tàbbee, lañ ci jublu suñu Borom defal la ko. Ak niya dafay dugg ak tamyiz, settantal. Kon kii mënta ràññaatle, koor dàqu na ci moom. Ki mënta ràññaatle moom, koor dafay dàqu ci moom. Bu ñu waxee nag ki mënta ràññaatle, xale dafay duggaat foofu, mooy nga xam ne xàmmeewul ibaadaat yi, xàmmeewul sax lan mooy yéene, xàmmeewul lan mooy, xàmmeewul. Am na tamit bu ñuy wax si charte yi nga xamante day tax sa koor mën a wér, mooy al zamanul muqaabil bi sawm, maanaam koor dafa am délai buñ ko tënk. Weeru koor wi kenn du xaar ba rajab ngay oor, kenn du xaar ba shawwal ngay koor, déedéet, weeru ramadan la ñuy oor. Kooru ngànta ngàntal itam yi ngay oor, doo xëy ne da nga oor 8 heures dog 5 heures ne oor naa. Oor min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi, bu jant bi di fenk ba ma muy so, heure boobu la ñu tax diidal, maanaam si la ñu tënk koor. Kon sa koor pour mu mën a wér dafay am ci période boo koy defee. Am na tamit beneen charte bu dëgër nag bu nga xam te dafay boole moom wéral, boole waral, moom mooy al islaam. Kon ab yéefar kooram kenn du ko accepté. Ku gëmul Yàlla moom bokku ci shahru ramadan. Al aql, ku am xel. Kon dof dafay dàqu, même ki xëm sax dafay dàqu, ndax jamono boobu existé tul ki xëm. Kon koor il faut nga doon jullit tamit, dafay bokk ci charte yi. Il faut aussi nga doon borom xel, kon dof dafay dàqu. Waaye il faut tam nga doon ku laab. Ku laab tamit mooy ki nga xamante ne nii gisul règle, gisul deretu gësin, ñoo ñëpp dañuy dàqu. Xam naa nag bu fekkee loolu weesu na ci wàllum charte koor yi, ñu ñëw nag ci sunanu siyaam yi. Dafa am partie bu am solo ci koor mu bëggoon rek ñu dugg ci rapidement, te moom mooy ñu xam ne nit ki, Yonent bi saa sallam am na sunna yu am solo yu mu daan def ci weeru koor. Bi ci jiitu moom mooy teel a dog. Mbokk yi, xobe Yonent bi saa sallam kenn gënu koo jege boroomam, kenn gënu koo gëm boroomam. Ma ne neen saa sallam nee na nañuy teel a dog, nañuy teel a dog. Waaye toog di xobe xobel, di xaar nodd gi, di xaar nodd gi, yow jant bi sona, déggoo min tuluu'il fajr ila ghurubi shamsi, ba jant bi di fenk ba muy so. Bu jant bi sowee kay dogal, xaar nodd gi nag, ndax des fois ki la naan dog leen, dog jot na, mu ngi dog de. Bis topp tamit moom mooy addu'aul iftaar, ngay ñaan. Foofu nag naa fa taxaw tuuti. Période dog koor période ñaan la. Moment boobu noonu nit day am fullay ngëm, wax naa ne ko ci début ba, xëy suba ba ngoon jot, sonn ci sa koor ba timis jot, nga jël sa koor gépp jox ko ku nga xamante ne nii dafay jàkkaarloo yow ci télé bi di la wax waxi naxa sa kandam, wax yu amul benn chance. Peut-être moom am na lu mu ci jublu te mu koy matal. Yow fexeel yow li nga jublu woon tey ci sa bëccëgu koor gi, sonn ci, nga matal ko. Moom mooy nga ne suñu Borom, sama koor gi yaa ko moom, allahumma laka sumtu wa bika amantu, man yow rek laa gëm, wa ala rizqika aftartu, man si sa wërsëg rek laay dogee. Yaa rabbi faghfir lii, suñu Borom yow jéggal ma, maa qaddamtu, li jiitu woon, wa maa axartu, ak li nar a mujj ci samay bàkkaar. Nañuy ñaan. Abu Daawud génne na benn xadis mu wax ne sa salam daan na ñaan ñaan gi aussi, daan na ñaan ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ñaan yépp ñoo bokk lu ñuy firi, mooy bi ma njëkk a wax. Kon ñaan yi tamit yu jar ñu koy mokkal la. Bi ci topp moom mooy suñu Boroom xam na li ne ci xol yépp. Am na nu muy diise nga wax arab bi, Donte ne allahumma laka sumtu moom bañ nekkee xale ba tey ñu ngi koy dégg, ñëpp war nañ koo mokkal, waaye na nga ñaan say soxla, ñaan njéggal, ñaan raxma, yërmande, ñaan atqun minan naar, Yàlla musal la ci safara. Ñu ngi ci 10 fan yu njëkk yi nag, nañu ñaan ñun ñëpp Yàlla yërëm ñu. Ak jullit moom Yàlla yërëm ko rek la soxlaa ci dundam, bu deewee moom la soxlaa, ndax arrahmaani rahim, mu yërëm ku ko soob si àddina, waaye di yërëm kaka neex sa àllaaxira. Mu yërëm boon jaam yépp ci àddina, waaye di yërëm kaka soob sa àllaaxira. Waaw, bi ci topp si sunnanu sawmi, sunni koor, moom mooy di xëdd. Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Sa sallam nee na na ngeen di xëdd, ndax nee na xëdd dafa am barke, mais santé bi ci ne nag. Te bi ci topp moom mooy di xëdde lu tooy, bañ di xëdde lu nga xamante ne nii dafay guddi, bu bëccëg jotee mu doon kaani ne si sa dënn bi. Te liñ ci bëggoon ci xëdd moom mooy bëccëg gi nga am kantan, ndax al muminul qawiyu moo gënal suñu boroom jullit bu dëgër, moo gënal suñu boroom jullit bu nooy, bu daif, boo xamante ni dafay yàccaara rek. Dangay xëdd, xëdd lu la xaw a dëgëral. Médecin sax daan nañ digle banaana di ko xëddee. Mas naa ko seetaan si benn émission, ñu ne banaana boo koy xëddee doo gaaw a xiif, ndax bëccëg gi nga mën a dox say farata, boroom kër wala uti dépense. Danga naan weeru koor jot na rek naa tëdd na yasar, yàcce na yasar. Yow bu dee jigéen yi lay xaar dafa bari, nañuy xëdd walaw kaasu ndox nga naan ko ngir sax jëmmaal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nag si moom la ñuy, ñun ñooy récepteur yi, moom mooy émetteur bi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na tamit si li ñuy wax sunni koor. Bokk na, waaw, sunni koor foofu lañ koy tënk. Ñu indi nag fadailu sawmi, maanaam ngëneelu koor. Waaw, ngëneelu koor laa bëgg indi. Wax naa ko léegi, mooy dalay may wér. Ngëneelu koor dalay may wér, danga ciy am ay jéggalu bàkkaar, ndax nga mën a dëkk ak sa borom, ndax suñu borom du dëkk ak bàkkaar, ndax bàkkaar da koy déranger. Xanaa xamoon ne am na fooy toll ci bàkkaar, sa ñaan du yéeg kaw asamaan. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel, yooyu ci ngëneelu koor yi la bokk. Bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ngëneelu koor, moom mooy ubbi gi suñu borom ubbi bunti àjjana yi, jéng ci seytaane. Kon ku nekk war na ci profito. Kon yooyu ci ngëneelu koor la bokk. Bokk na ci ngëneelu koor mooy boo ooree ba ngoon, sa gémmiñ xet googu muy xeeñ. Suñu borom wax na ci xadisul qudsi ne xet googu moo ko dàqal parfum misk. Xet googu moom moo dàqal suñu borom parfum misk. Te bokk na ci ngëneelu koor aussi, xadis bi yon, xadisu xudsi bi suñu borom wax ne kullu siyaami, kullu amal ibni aadam lahu, bépp jaamu Yàlla bu doomi aadama di jaamu rek, moom moo ko moom, illa siyaam, ba mu des koor, ndax fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Nee na weeru koor daal, man suñu borom maa koy jële sama bopp amee, maa koy fayal samay jaam yi. Kon bu kenn xam nag koor gi nan la ko suñu borom di fayee, nan la ngëneel ya di toll. Buntu àjjana boobu nga xamante ni way oorkat yi rek ñoo fay jaar, ci ngëneel yi la bokk. Oor yowmal xiyaam day ñëw shafaa, di rammu jaami doon jëm ma ñëw di rammu ña doon oor. Bari na lu nit dul def, da ko réere rek. Xam nga ne ngëneel yi, mais nit ki lan la soxlaa? Jamono ba nga nekkee nit, Yàlla bind la, nga gën ci nit ñëpp, mu tàggatal la rab yëpp, ne la lii yëpp pour yow la. Yow nag nit, pour man nga suñu boroom. Binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Jaamul Yàlla ndax sa finalité mën a neex, ndax kër gi kër gu dul sax la, kër ak dëgg ga fa lañ jëm. Ñun ñëpp dafa am lu ñu fa bëgg, mooy àjjana bu sax dàkk. Ku ñu ràmm, koor ñëw ràmm la. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Kon yooyu moom mooy yi nga xamante ne ni moom mooy ngëneelu koor. Ma ñëw nag si yi yàq koor. Lan mooy yi nga xamante ni dafay yàq koor? Nee nañ yi yàq koor bi si jiitu mooy lekk ak naan. Leer na nañ, lekk ak naan moom day yàq koor. Lan mooy li nga xamante ni tamit dafay yàq koor? Moom mooy waccu, forcé waccu ba mu génne. Boo ko forcé ba mu génne rek, sa koor yàqu na. Waaye bu fekkee dafa génne tayoo ko, sa koor yàquwul. Sëy bëccëg day yàq koor ak kafaara yoo xamante ne nii nag sanction yu dul jeex mu ngi ci. Bokk na tamit si li nga xamante ne moom mooy yàq koor, moom mooy nga gis deretu gësin wala deretu règle, maanaam nga wasin wala nga gis règle bëccëgu weer koor, dafay yàq koor. Bokk na tamit si liy yàq koor, nee nañ ngay nekk di yéene yéene bu bon, maanaam yéene dog. Parce que tamit li tax mu ne yéene dog dafay yàq koor, ndax nee na yéene lekk bëccëg bi, naan bëgg naa lekk, bëgg naa lekk, xam nga ne lekk day yàq koor. Nga naan bëgg naa ko, bëgg naa ko, yéene ba dafay tàbbi, ndax fi mu ko teg nee na mooy innamal a'maalu binniyaati, sa sallam nee na jëf yépp ci yéene la tegu. Wa innama li kulli imri'in maa nawaa, te ku nekk la nga yéene moom lañ lay fay.
Waaye makruhaatu sawmi laa koy tëjee, mooy yi nga xam ne dañ koo sib ci weeru koor. Bi ci jiitu nag, mbokk yi, moom mooy sant Saw wala sant Juuf, toppa ndox mi di gallax nda ko di sorox ndeku rek. Loolu dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor. Yow or ba ngoon, chaque minute nga dem sëlmu ji, wala chaque minute nga jël ndox mi dugal ci say bakken. Am na lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla dama yaakaar ne sax est-ce que jàmm la. Yow ragal koor a ragal koor a ragal koor ba ndox mi du la romb, fu mu la romb nga asaw ka, sorox ndiku, gallax ndiku, sorox ndiku, gallax ndiku. Dañ ko sib ci weeru koor. Bokk na tamit si li nga xamante ni sib nañ ko ci weeru koor, moom mooy fu la soxna rombe nga danga ko akolaat. Looy akolaatante yow ku nga xamante ni danga koo sopp? Bu fekkee chaque minute nga akolaat ko, baa bu yàggee doom envie jaxasoo ak moom wala nga sëy ak moom, envie boobu lañ ciy daw. Kon dañ ko sib, chaque minute nga akolaat sa soxna, dañ ko sib ci weeru koor. Fóon ko, chaque minute nga def ko, dañ ko sib ci weeru koor. Bokk na tamit li nga xamante ni sib nañ ko ci weeru koor mooy ngay xalaat sëy, jël ko def ko ci sa bopp bi. Am na lu nga xamante sama dama yaakaar ni weer wi toll war nga am beneen envie, beneen envie def leneen lu dul lu nga xamante Yàlla may na la 11 mois nga koy def kay, benn mois kay nga la waay bëccëg bi fegul rek, guddi gi nag mën nga def lu la neex ak sa soxna. Ñun bu nga xamante ni dog nga ba kër ba jant bi di fenkaat, yooyu dañ ko sib. Nekk di xalaat bànneex, mën nga cee jaare sax am lu génne si yow, te bu dara génne si yow am na fu muy tollu rek, bu nekkee mànni yu rek sa koor dafay yàqu. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Bokk na aussi si yi nga xamante ne nii moom lañu sib ci bëccëgu weeru koor, mooy nelaw yu bari, di nelaw di nelaw ba doo tala jaamu Yàlla. Xale yu góor yi moom bari na si ñoo xam ne ñoom laa ko sañ a wax ba dëgg Yàlla, dañuy xëdd dem tëddi, bu dog jógee ñu eewu. Loolu nañu xool yow promotion bi ban cent pourcentage nga ciy am. Ku nekk rek na posé boppam question boobu noonu. Loolu mooy li nga xamante ni doon nañ leen ko indil ci li ma wax ne jaaduwul si am mukallaf muy taxawee benn jaamu Yàlla te du xam àttey boroomam ci jaamu Yàlla boobu. Loolu moom moo dellu woon ci asawmu, koor, ay àtteem, lan lay firi ci baatu arab bi, lan lay firi ci islaam, lan mooy ay àtteem, ban taxawaay la am. Mooy quatrième jaamu Yàlla bi, ndax buniyal islaam ala xamsin moom moo tax quatrième jaamu Yàlla bi. Bi gàddaay gi amee 2 at si lañ ko suñu borom farataal. Yan mooy sunna yi, yan mooy fadail yi, ay ngëneelam, lan mooy mubtilaat yi, lan moo koy yàq, waaye lan mooy aussi li nga xamante ne ni moom mooy yiñ ci sib. Soxna Aji la woon ci Pencum Valeur. Asalaamualeykum wa rahmatullah